Waa Kumba yow.
Mbaa yéen a ci jàmm na mu.
Waa lii lu mu doon?
Affaire yi mbaa yéen a ci jàmm bu baax a baax a baax.
Waa yow Kumba.
Kër gi moom tey def na wéet, def na wéet.
Ay man de maa waaru, magum jëmm toog nii nga ne yow nee na yow wóoroo nii di lekk di naan.
Waaye Amina.
Kii mbaa tàggoowul woor këram ñëw toog fii di lekk. Waa Kumba yow gis nga kaa bi, lii kaa la de.
Amina nag am na lu ñu wax ci koor, nit da ngay maandu. Yow Amina dangaa woor.
Waaye nag nañu waxante dëgg, mag dangay am fulla ak fayda.
Waaye yow
Mu ne tekk ni moom xanaa du wax.
Waaye nga sellal sa koor. Sa yoon nekkul ci moom. Parce que moom wóorut, ni ngi ñëw toog jàpp njàmburam chaque heure bi fii lay toogee. Nit dañ na la soo wooree na sa bët woor, sa làmmiñ woor, sa tànk woor.
Waaye su ma ñëwoon sa place bi duma ko gis, lii fii la xewee kat jaar.
Yéen ñaar ñëpp a yem, sa xarit la. Xam naa laa lay yëgal, bu nga xale bu réew day moytu mag bu xam. Dégg nga lu ma la wax?
Ma ne la nga dimbalu ñu, magum jëmm ñàkk fulla ñëw ba fi, xale yaa ngi nii di la seen.
Bu yàggee nag laa lay def de.
Magum jëmm Boo ma noqee dootoo ko defati. Ay ca nañ ci dem.
Eh, Amina, jeex na, déedéet.
Yow ku ñàkk fayda Ñëw toog fii ñëw kii ñun jigéen ñi xanaa sa ñun suñu amee ñàkk sax dañuy jéem a woor.
Waaye wuyu ma Wuyu ma nag Amina.
Waaye yow.
Ah Kumba day jaay nag, man damay jaay de, bu ma yàq samay client.
Kumba yow moom lii fii rek laa ko mën a gisee.
Ah, déedéet, bu ma yàq.
Lii da koy lijjanti. Bàkkaar ba ci yow la ndax kii leer na ma ne këram gee mu dem. Woor la fa tàggoo ñëw toog fii di lekk.
Waa bàkkaar.
Mais mu naan dama lay.
Yow kii lu la woor ci daa mënta woor.
Boo xamoon sama làmmiñ bi ni mu tasee.
Lu la woor ah déet bu ko ah wuy ma rijaal bul ko dimbali ma rek ngir Yàlla.
Kan la koy këpp?
Bul këpp Amina.
Te cafetière bi nekk fi dama këpp cafetière bi ci kawam la jëm.
Ah Booba nag man kër dee wàcc ci kaw ma. Amina rek leen nag yow nag naqari ngaa waxal kii xaaral ma xool am na vocal.
Doo ko tal, am na yoo xam ne doo ko tal te nga wax ak man damay dem ah.
Vocal bi wàcc dinaa wax ak yow.
Yéen ñii moom kenn du ko mag da ngay am fulla, mag da ngay am fulla ci sa bopp waaw, ndax nit da ngay am njaboot.
Waaw.
Ah am na yenn yoo xam ne
Kër maam nag moom li nga wax dëgg la. Kër maam moom tey kenn duggul, kenn duggul mel noonu maa fi dugg ci fajar maa fi duggaat déet loolu dañoo war a dugg nag ñu delloo nag koor gi nag warul tee ñu war nag di WhatsApp nag di delloo defante yu baax xanaa neex na.
Ay yow mii yow de yaa ngi ma yedd waaye yeddoo sa bopp ah.
Doom day loo bëgg a
Yow mu am
waa bi ñor na.
Man damaa fàtte li ma war a lekk ni ma fi fekk ma tiital.
Amina baal jàmbur dañ ne kulu xaw ma diine wa diine xaw ma nuñ ko waxee noonu sax moom man bëgguma cee jaar parce que mënuma ko dundal sa diine mu dund diine Amina baal jàmbur.
Kii boo ko xoolee xam ne ci sa diine la bokk, yeddal kii magum jëmm la.
Waaw ba tey man moom maa ngi woor.
Baax na.
Man bañ naa ko ba gis nga man.
Yow sax yow est-ce que woor Yow Kumba yow woor.
Man sama koor a sell. Nga xamal ndax mu sell. Man sama WhatsApp bii rek laa àndal. Du ma wax lu sama yoon nekkul.
Yow
Du ma jëw, du ma rambaaj. Su ma WhatsApp ba pare maa nga ca sama togg ba, su ma toggee ba pare maa nga ca sama njaay ma. Su ma paree delluwaat sama
Mbaa xam nga ne lépp ci WhatsApp bi lay xewee xam nga loolu.
Ah waaye.
Waa léegi wax ma lan moo am ma lekk te damay waajal Heure bi léegi mu jot damay kii teg fii nii rek.
Nga lan? Di sa heure demee jot nga bëgg a ndog. Yow xiif nga di bàyyi mburu bi nga seen kii di lekk la sa xel dem.
Damaa Damaa
Amina yaa ngi foye sa xel bi bàyyi li ngay def te nga rido ko.
Ah yow.
Rido ko nga bàyyi ko mu lekk lekkam.
Ii, yow
Bu la Yàllay fay doo ko fekkee.
Waaye après kon dinaa yónni xale yi dégg nga.
Bul def toogal wéttali ma.
Bàyyi ma dem, am na yoo xam mënu ma koo kii nee na déggoo li ma wax dañ fee nar a xëppante ay asib
Ay toogal wéttali ma. Aysa wax nga dëgg de muurum koor bi kii suukaru koor bi ah dina ñëw, dina ñëw doom day dama la koy jox ba mu neex.
Xoolal.
Aysa ci loo nekk mbaa yaa ngi Naa la naka affaire yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Wuyu ma fii yow.
Ah sa suukar koor day ñëw doom day yow ba am suukar koor kenn du ko am yaay sama ee.
Waaw wuyu ma.
Day ñëw.
Dégg nga maa wuyu Kumba man am na yoo xam ne mënu ma kaa digérer maa ngi.
Yow xiif la sonal.
May daal maa ko fi fàtte maa ngi dem sama am na yoon yow mag moom da ngay am fulla am fayda mais mu naan noq yow tey da yow moom.
Demal rek. Moom kii mooy Bu ko faale.
Ah moo koy xaaj dootoo ko defati yow de dootoo ko defati.
Ay waay ay waaye Amina mi kañ la mel nii? Ah man jommi naa ci xale bii nag yow nag wàcce nga liggéey nag.
Yéen a yem rek.
Lii lu mu doon nu ñu yame?
Yéen a yem rek, ay seytaane nga ngeen rek.
Ah yow dangaa màndi bëgg maa noose.
Yéen a tas àdduna bi, ay naafeq yu bon la ñii seytaane ñoo tas àdduna bi.
Yow nag dangaa màndi.
Yéen de yéen.
Waaye man boo mandee doo ma noose de.
Yéen li ngeen am ci àdduna bi sax.
Ndax man sama place bi fii nga may gis ni yaakaar ndax man benn jigéen maa fi nekk. Ay ponk la nga ci biir gis nga baaba bu génnee dënn ba nii la def.
Bu démb doon tey jigéen du am góor day meññ
Gis nga gala bu ñëwee dënn ba nii la def. Say doo ngi ci biir te ku ma ci yuuxu mu dóor la ba nga ne wañ. Bul yaakaar ne man doo nga nekk ci cantine bi de. Gis nga cantine bi ni mu riche ni macha Allah bool yi wër ma. Xaalis bi bëri bul yaakaar ndax man nga maa grillé de. Doo ma perturbé 1 mètre 50 te woowu ma leen ñu dikk.
Wool sa baay mu ñëw.
Doo la bëgg na ñenn ñu dugal ci suufu taabal ji xam nga lii comme keesu néew.
Wool sa baay mu ñëw.
Waaw eh jugal.
Jug.
Jugal.
Wool sa baay mu yëkkati.
Lève-toi jugal.
Sa baay moo ma fi yëkkati, sa baay woo ko.
Ni ka de yow. Eh jugal, eh jugal.
Wool sa baay.
Nga eh.
Jógal.
Wool sa baay mu ñëw.
Waaw, xaaral ma ñëw am ku ma wooy ci biir dara. Wuy ma, maa ngi woo suñu kër, am nay policier.
Wool sa baay.
رمضان رمضان.